Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, man maa ngi tudd Mamadou Lamine Badiane, maa ngi yor atelier fii si Taaxi Kaw. Maa ngi jàng métier aussi tamit, marché laa ko jàngee, mais Taaxi Kaw laa yor sama atelier. Waaw, maa ngi jàng métier 2005, maa ngi beru 2010. Waaw, maa ngi fii ci Taaxi Kaw, di leen nuyu bu baax, di rafetlu teewaay bi nga xam ne teew nañ ko. Waaw, maa ngi koy préparé bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Lan nga waaj?
Li ma waaj moom, comme ni ma ko waxee rek, dama koy def surprise incha Allah ba bis ba, parce que métier mi nekk na métier moo xamante ni xam naa fi ma ci toll bu baax a baax, jàng naa ko ba man ko bu baax a baax.
Mais yaa ngi jëm ci jongante de, dajeeg say naataango.
Waaw, maa ngi jëm ci jongante, maa ngi jëm ci jongante, xam naa loolu bu baax a baax. Mais loolu moom du ma def problème. Waaw, du ma def problème parce que xam naa sama liggéey bu baax, te it nekk naa koo xam ni wóolu naa sama bopp bu baax a baax.
Lan nga préparé, ñëw góor wala ñëw jigéen?
Waaw, yëpp laay préparé. Waaw, damay ñëw yére góor, di ñëw yére jigéen, même yére tubaab dama koy ñëw incha Allah rabbi. Bu bis baa moom, ñi nga xam ne dañ fay teew incha Allah dinañ xam lan laa mën incha Allah rabbi, parce que jongante la.
Mos ngaa participer ci défilé?
Waaw, mën naa cee participer benn yoon, benn yoon laa ci mos a bokk. Waaw, mën naa cee bokk benn yoon. Te boobu Yàlla defal nañu tawfeex it, sori woon nañ ci trop incha Allah, sori woon nañ ci trop. Maa ngi ci woo Soxna Daba Gueye, maa ngi koy woo, maa ngi woo Soxna Fa, maa ngi koy woo, ak Penda, maa ngi leen di woo bu baax a baax. Soxna Marème Tall, Soxna Sène Gueye, maa ngi leen di woo, di ci woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sëñ Balla maa ngi ko ci woo bu baax a baax. Maam Góor Badiane maa ngi ko ci woo, Kàbb, sama mag ji As, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo waa Dal Jàmm gépp daal, di leen wax ni bis bi moom bisub jongante la. Maa ngi ñaan suñu Borom defal ñu ban fekk ko. Maa ngi ci invité ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, képp koo xam ni yaa ngi dégg sama kàddu bi, maa ngi la ci invité. Kër Taaxi Kaw, ci wetu pharmacie fii jàkkaarloog pharmacie bi njëkk bi mu nekkoon. Waaw, turu place bi nag mooy Badiane Couture. Waaw, boo ñëwee boo nee Lamine Badiane moom ñëpp xam nan ma. Waaw, boo nee Badiane Couture moom ñëpp xam nan ma.
Mën nga ñu fàttaliwaat date défilé bi?
Waaw, incha Allah rabbi, ñu ngi ci woon ñëpp le 14 février incha Allah rabbi, moom mooy défilé bi. Ñoo ngi koy defee ci marché Ngelaw incha Allah rabbi. Waaw, salle bi nga xam ne moo nekk marché Ngelaw, foofu lañ koy defee.
Ku soxla billet yi, fan lay ñëw?
Waaw, billet yi ku ko soxla incha Allah, boo ñëwee ci ñun di nga ko am. Waaw, parce que yor nañ billet yi yoo xamante ni pour suñuy client la. Waaw, am na billet yoo xam ne 2000 lañ koy jaay, am na yoo xam ne tamit VIP pour VIP yi la. Waaw, boobu 5000 lañ koy jaay. Waaw, ñoo ngi ci woo ñëpp, di ñaan leen suñu clients yi ñu ñëw jënd billet yi, ñu ñëw jàppale ñu ci bis bi, parce que bis bi moom bis bu nu fonk la, bis bi bis boobu rek la ñu am. Waaw, ñoo ngi ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw ci jàppale ñu ci.
Mën nga ñu fàttali sa numéro téléphone?
Waaw, numéro téléphone bi moo nekk 78 247 37 09. Bu dee Tigo bi 469 41 03. Loolu mooy sama numéro téléphone. Incha Allah rabbi, ku ma ci woo di ma jot incha Allah.
Lan ngay wax ki organiser défilé bi, Badou?
Waaw, moom nag wax dëgg Yàlla dama koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que lii muy def moo ñuy jàppale ñun tailleur yi, te mooy tax ñu xam tailleur yi nga xam ni nëbbatu woon na, parce que métier moom daa war a génn. Ginnaaw boo ko jàngee ba moo ko daa war a génn, te moom it jàppale nañ ci bu baax. Lii muy def ni day tax ñu xam tailleur yi bu baax, day tax seen métier gën a dox, day tax ñu gën leen a ñeme ci li ñuy def. Waaw, kon loolu dañ ko ci sant bu baax a baax, mënuñu ko cee fay daal. Dañ koy ñaanal suñu Borom defal ko li mu bëgg daal. Wax dëgg Yàlla moo ngi jàppale tailleur bu baax a baax.
Merci beaucoup.